Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di dégtal. Ñu leen di xam ni li gën a fës mooy taw yi nga xam ni ba tey ñoo ngi koy xaarandi diggante guddi gi jàpp suba teel bi, te loolu rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo féete bët saalum réew mi ba ca penku, maanaam côté Kédougou. Waaye nag incha Allah ëllëg ci aljuma bi température dina wàññeeku bu baax a baax a baax, ndax fan yi tàngoor gu métti nga xam nemmeeku woon nañ ko si dëkk yi nga xam ñoo nekk si digg réew mi, daanaka loolu dina wàññeeku bu baax. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne ba tey mi ngi wéy di ëpp peggu géej bi yëpp, ak ngelaw li nga xam mi ngi àndaale guus daal di dugg si ci réew mi, te ngelaw loolu dina tax ba niir yooyu day gën a am doole. Waaye nag li des ci digg réew mi ba ci bët gànnaar réew mi, mbokk yi, loolu foofu danañ fa nemmeeku naaj boo xam ne dina fa xaw a ami, waaye naaj boobu dina xaw a yemamaay, ndax dina am ay tuuti niir yoo xam ni léeg-léeg dinañ faral di doxantu ci asamaan si. Mbokk yi, ci incha Allah guddi gi jàpp suba teel bi, ñoo ngi ni ngi ko gisee si carte bi, daanaka tàngaay bi, température wàññeeku na bu baax a baax a baax, ndax diggante 20 degré ak 3 jàpp 20 degré ak 5 moom la ñu nar a nemmeeku ci lu ëpp ci réew mi, ca bët gànnaar réew mi, ci digg réew mi, waaye nag ci côté Ndakaaru, Thiès ba ci Mbour. Waaye nag bu ñu demee ba ci bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu ci Kolda, ñoo ngi fay xaarandi 20 degré ak 6, 20 degré ak 9 ñu koy xaarandi diggante Tambacounda jàpp Matam. Waaye guddi gi fi mu nar a gën a tàng mooy ca Bakel, ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 30 degré. Ak guddi gi incha Allah jàpp suba teel ñoo ngi xaarandi taw yoo xam ni diggante Kédougou la, waaye mën na dem ba laal dëkk yi nga xam moo nekk Tambacounda wala ci Kolda. Incha Allah ci ëllëg, incha ci aljuma bi, li ñuy xaarandi ci wàllum température mooy température yi nga xam ne nemmeeku woon nañ, ñu nemmeeku ni dafa xaw a wàcc tuuti, ndax 20 degré ak 8 jàpp 20 degré ak 9 la ñu nar a nemmeeku diggante Ndakaaru, Mbuur, naka noonu Diourbel, Louga ba ca Saint-Louis. Waaye nag li des ci digg réew mi yëpp ba ci bët gànnaar bi ba ci bët Saalum bi, température yi dina am diggante 30 degré ak 3 jàpp 30 degré ak 9. Waaye fi mu nar a gën a tàng suba incha Allah ci aljuma bi ca Matam la, ndax foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak asamaan soo xam ni wax dëgg Yàlla dina xaw a leer loolu, am ay niir, tuuti niir rek ñoo xam ni dina am ci diggante diggi réew mi, naka noonu ba ci bët gànnaar réew mi, ci penku ba ci sow. Waaye nag dëkk yi nga xam ne ñoo nekk diggante Kolda naka noonu jàpp Kédougou, foofu ñoo ngi fay xaarandi ay niir yu xaw a takku, te niir yooyu mën na dem ba juraale foofu tuuti taw. Mbokk yi, kon lii moo gën a fës ci xibaar météo yi nga xam ñoo ngi leen doon ko doon dégtal. Di leen ñaanal ngeen wéy di ñu topp ci xarala yees yi, ndax ngeen mën fa fekk ay xibaar yoo xam ni moo gën a mucc ayib. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.